هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mais bi maanaam laa tubaddilu xalqallah. Kon man moo tax ñu dégg ma ne bu leen ko changé, parce que boo ne laa tabdila, déet ak soppi, li xalqillah, soppi nañ ko, soppi nañ ko. Kon bu leen ko soppi la, lafsu bi xabar la, mais maanaam insha Allah. Aywa. Saalika loolu te mooy sa jëmm wala sa xar-xanam nga jubale ko ci diina Yàlla ji, bañ koo soppi. Yàlla ne loolu addiinu mooy diina alqayimu ji jub xocc, walakin wante aksara naasi, li ëpp ci nit ñi, laa ya'lamuuna, xamuñu. Li ëpp ci nit ñi xamuñu. Muniibiina, mbir ma ngeen di woy dellu, ilayhi, jëm ci borom bi, wattaquuhu, ngeen ragal ko. Wa aqimoo, ngeen taxawal asalaata julli, wala takoonu, bu leen bokk, minal musrikiina, ci bokkalekat yi. Nooy fexe ba maintenir loolu? Waaw, mooy toujours dellu ci Yàlla, ragal ko, di julli, te fexe yay bokkaale bu ca bokk. Boo ko defee rek, da ngay gis ne da ngay continuer ci ni nga ñëwee woon. Bu leen bokk ci bokkaalekat yi, nga ne ko mooy ñan? Mu ne minal lazina, ci ñi nga xam ne farraqu, dañoo teqale, diinahum, seen diina ji, wa kaanu, ñu nekk, shiyaan, di ay kuréel. Waaw, pàcc, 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 pàcc. Waaw, mu mel ni diina ji dañ koy sëqatoo. Waaw, jamono bu nekk kuréel yi di gën di bari, di sos rek, di sos rek, kuréel yi di gën di bari rek. Mooy li benn bindkat di wax. Xam nga léeg-léeg nga dégg ñu naan islam bila masahib, islam sans mashab. Xam nga mashab yi nga xam ne moo gën a siiw ci ahlu sunna wal jamaa ci jamono bi ñu toll mooy ñeenti mashab yi: masabu Malik, masabu Abu Hanifata, masabu imaamu Shafii, masabu imaamu Ahmad. Masabu Daawuda Zahiri kooku bëreetul. Waaw, pour nga am ci téere sax day xaw a jafe. Léegi nag yow nga ne da ngay weddi loolu, islam la tout court, masab nañ ko teg fële. Ndeke yow yaa ngi indi cinquième masab, ñeent la woon, yow yokk nga ci beneen. Faqad ata bi mashabin jadidin. Moo tax da ngay weddi lii ba noppi, ndeke yow li ngay weddi yaa ngi sosaat leneen ati. Kuréel kuréel nga doon bañ, yokk nga ko léegi. Li nga indi lan la? Suñuy sos yi yëpp loolu la. Yeneen groupe lañ sosaat rek si yokkaat yi fi nekkoon, parce que yi fi nekkoon mënoo ko fi jëlee ba noppi nga sosaat yeneen tegati ci, mu gën a bëri. Bu doon ñett léegi ñeent la, bu doon ñeent juróom la, sa morom sos muy juróom benn, muy yokk di dem, di yokk di dem, di yokk di dem. Waaw, donc lu jar bàyyi xel la. Waaw, moo tax parti yi bëri na lool léegi. Waaw, inna min allazina farraqu diinahum wa kaanu shiyan. Ca suratu An'am daf ne lasta minhum fi shay, jote ko ak ñoom dara. Aywa, kullu hisbin, bépp kuréel nag, farihuuna, way bég lañu, way ndamoo lañu, bi ma ladayhim, la nekk fa ñoom. Kenn ku ne nag jàpp nga ne yaa ko yor. Koo ciy déglu bu waxee da nga naan ku dul moom nekkoo ci dara, moom rekk ko yor. Nga dem ca kee moom it mu wax la même chose. Waaw, fan la? Kullu hisbin bimaa ladayhim farihun. Waaw, kenn ku ne bu la jàppalee lam yor, da ngaa jàpp ne loolu rek la, leneen mu baaxul. Moo tax la woykat ba waxoon, nga farlu ma xam, ma farlu ba am ñu péncoo.
Nga naan ma du fi amee, ma naan la du fi amee, ñu mballoo. Waaw, nga góorgóorlu ba xam li nga am, ma góorgóorlu ba am li ma am. Nga naan ma doo ko fi defee, ma naan la doo ko fi defee, fu ñuy mujj? Coowoo. Waaw, nga farlu ba am, ma farlu ba am, ñu péncoo. Nga naan ma du fi amee, ma naan la du fi amee, fu ñuy mbiccoo, mballoo, foofu rek la ñuy mujj. Waaw, waxoon naa fi ne pàcc-pàcc yooyu ak jamaaxaat yooyu ak noo ko mën a tuddee du mooy lislaam. Déedéet. Lan mooy lislaam? Ak yooyu lan la? Yooyu ay moyen la yoo xam ne nit ki daf ciy jaaree pour liggéeyal lislaam. Wasaa'il la yoo xam ne nit ki da ciy jaaree pour mën a jaamu borom, waaye du mooy lislaam. Boo ko déggee noonu rek da nga xam ne du man li ma yoree mooy lislaam, ba ku ci nekkul rek doo dara. Waaw, waaye lislaam moom leneen la. Mën naa bañ a nekk ci bii, nekk ci bële, ñu bokk diine ji. Sammaakum muslimina min qablu wa fi hada. Aywa. Li ñuy déggee ci aay yooyu mooy war gu ñu war a jublu ci Yàlla, ci di ko jaamu te sellal jaamu ga. Dinañ déggee ci aay yi ne lislaam mooy diine ji nga xam ne Yàlla ci la bind nit. Waaw. Danañ dégg ci aay bi war gu ñu war a tuub dellu ci Yàlla ci situation buñ mën a nekk. Danañ dégg ci aay bi war gu ñu war a ragal Yàlla ak war gu ñu war a taxawal julli, denc ci bokkaale ak bokkaalekat yi. Xaraam na teqale ko ci diine, loolu dinañ ko dégg ci aay bi. Wala tafarraqu. Al iftiraq mazmum. Waaw. Al ixtilaaf mashru, wal iftiraq mazmum. Waaw. Am na benn bindkat bu bind tuddee ko al ixtilaaful mashru wa tafarruqul mazmum. Ixtilaaf munta ñàkk, mais iftiraax mën na ñàkk. Moo tax doo fekk ci Alquran mukk Yàlla ne wala taxtalifu, bu leen uute, déedéet, wala taftariqu, bu leen teqale ko lay wax, wala tatafarraqu, waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Teqale ko baaxut. Maag yow nag mën nañoo bokk, mën nañoo bañ a bokk gisin. Lii may wax nii, boroom xam-xam mën na toog fii, mën naa bañ a ànd ak man ci nii may gisee ak nii may expliquer. Loolu ixtilaaf la, waaye loolu nag warul jur maag moom ñu teqale ko. Jullit la may jullit, damay jéem a leeral. Loolu ixtilaaf la, warul jur iftiraax. Defar teqale ko baaxut. Waaw, baaxut. Boobu la ñu Yàlla di tere. Waaye wala yasaaluuna muxtalifiina. Waaw. Teqale ko ci diine baaxut. Dañoo war a bennoo. Waaw. Yi nga xam ne nag dañ caa uute, dañuy muñlante, yañ déggoo ñu dimbalante. Waaw. Loolu mooy qaaxida bi. Waaw. Dimbalante ci liñ déggoo, muñalante ci liñ wuute. Waaw. Benn boroom xam-xam daa ñëw ci jàkka ji, comme heure bi ñu toll nii, weeru koor, gaa ñi di xuloo ci jàkka ji. Naafile bi nangami ràkk lay def, kii duñ ko def nangami ràkk, nangami ràkk lañ koy def. Coow li ne kur bañ bëgg a xeex, mu yegsi. Ba mu yegsee ne lan la, ñu ne ko problème mu naafile daal ci lañ nekk, ñaata ràkk lañ koy def. Kii ne nañ diw nangam la wax, kii ne diw nee na nangam la wax. Waaw, comme ixtilaaf yi nga xam ci téere yi. Mu ne waaw, naafila farata la wala sunna la? Ñu ne ko sunna la. Mu ne jullit yi nekk benn, sunna la wala farata la? Ñu ne ko farata. Mu ne kon sunna bu bëggee jur teqale ko, te ñu koo ba te dem seeti farata. Dem leen ngeen ñibbi, bu ngeen demee kenn ku ne la nga wax ne moom la nga naafile ko ci sa kër te ngeen tëj jàkka ci ngeen dem. Ah, jaru ko.
Nangami ràkk la jënd xeex ci jàkka ji, tojante bopp. Déedéet, ñibbil sa kër. Boo demee yow 30 ràkk nga wax, julli 30 ràkk, doo jote kenn dara. Kene juróomi ràkk la, julli juróomi ràkk. Kene 12 ràkk la, julli 12 ràkk. Te ñu bàyyi jàkka ji. Nañ fexe ba nekk benn. Nañ fexe ba nekk benn. Sunna warul jur teqale ko. Bu ñu dajale wu dul waruñu teqale. Kon dañoo war a bennoo ci pas-pas, bennoo ci jaamu. Aywa. Wa isaa massa, ndem laal na, annaasa, nit ñi, durrun, ak lor, daxaw ñu xoo, rabbahum, seen borom, muniibiina, mbir mi ñuy wëy toroxlu, wala muniibiina, mbir mi ñu wëy dellu, ilay, ci moom. Suma isaa asaaqum, topp ndem ñamal na leen, minhu, tukkee ci moom, rahmatan, yërmande, isaa am tale fariqun, ab kuréel, minhum, bu bokk ci ñoom, yusrikuuna, ñu ngay bokkaale, bi rabbihim, seen borom. Yàlla ne nit ñi su fekkee dañoo nekk ci jafe-jafe, coono mu metti, ñu ne Yàlla fi sës, ñëpp dawal Yàlla. Waaw, da ngay gis waajoo xam ne daanut julli, amuloon kurus. Benn bis mu am problème bañ tëj ko, mu ne yónnee leen ma kurus. Foo ko fekk mu nga naan nii di kurus, parce que mu ngi ci kaso gi. Waxtu julli dootu ko raw, waxtu julli bu nekk mu dem jàpp dem julli ji, parce que daa nekk ci jafe-jafe. Waaye avant mu fay dugg du julli, xamul soxla kurus, amu ci soxla. Waaye am na problème tey nag, il faut mu lijjanti kurus la. Day ñaan. Wa isaa massa naasu durrun daaw rabbahum muniibiina ilayhi, moom rekk la ñuy woo, parce que yaa ngi ci jafe-jafe. Waaye ba muy neex moom, Yàlla bokkut. Waaw. Waaye bu fekkee nag yërmande génn na ca kaso ga, wala génn na ca jafe-jafe ba, xéwal ñëw, isaa fariqun minhum bi rabbihim yusrikuuna, ñu dellu commencé waat di bokkaale waat Yàlla. Duñ jàpp ne jafe-jafe boobu ñu nekkoon, Yàllaa leen ci génnee. Duñ jàpp loolu. Dañuy jàpp ne ñaan ak diw ba, téere ba, nangam, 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 yàpp nga ne loola la ci génnee, Yàlla moom nga teg ko fële, te pourtant ba mu jafee moom nga xooxoon. Kon bu ko ci génne. Li yakfuru, ngir nañu weddi, bi ma aataynaahum, li ñu leen jox, fa tamattahu, bànneexu leen rek. Yàlla ne fa sawfa ta'lamuuna, xel si ngeen a xam. Aci rek, aci rek, da ngeen xam. Am anzalna, wala boog dañoo wàcce, alayhim, ci ñoom, sultaanan, lay, firnde, fa huwa moom yatakallamu, muy wax, bi ma kaanu, lañ nekkoon, yusrikuun, di bokkaale bi ci moom, wala boog dañoo xam téere boo xam ne moo ñëw di leen daganal bokkaale. Waaw, ndax dama wàccee ci ñoom téere buy daganal bokkaale? Aywa. Wa isaa asaxnaa, ndem ñamal nañu, annaasa, nit ñi, rahmatan, yërmande, farihu, ñu kontaan, bihaa, ci yërmande ji. Te yërmande ji mu ngi ci jublu xalal la, wér-gu-yaram la, xam-xam la, njaboot la, yaa xam lu ma la ci jox rek nga kontaan ca loolu. Waaye wa in tusibhum, ndem jot na leen, sayyi'atun, ab ñaawteef, te mooy feebar, ñàkk, deele, façon yu mel noonu. Te la koy jur kat, bi ma qaddamat, ca sabab si la nga xam ne jiital na ko, aydiihim, seen loxo, isa amtale hum, ñoom, yaqnatuuna, dañuy naago, jàpp ne dootul baaxati. Waaw, te Yàlla nag toujours day xaywante. Man nga feebar tey, wér suba, waaye man nga wér tey, nga feebar suba. Bu ci ñëw rek mën na changer. Waaw, bu métti mukk ba nga jàpp ne dootul fi jógee, bu mu neex mukk ba nga jàpp ne dootul fi jógee. Waaw. Gis nga, isaa asaqna nnaasa rahmatan wa in tusibhum sayyi'atun. Yaa ngi gis isaa xarfu sartin la, in xarfu sartin la, mais bokkuñu. Isaa dañ koy wax ci loo xam ne du jaas. Lépp lu ñu dugal isaa du jaas, day xam.
Loolu la Isa di wane. Te it des fois day bëri in la muy dugg, mën na am, mën na ñàkk, te bu demee bay amit day tuuti. Moo tax iza zulzilatil ardu zilzalaha, amul dute, zilzal boobu Yàlla di wax dana am. Isa jaa nasrullahi ñëw na ba jàll. Waaw, isa waqaatil waaqia dana ñëw. Waaw, kon isa duñ ko dugal ci lu dul am. Moo tax yërmande bi ko Yàlla di wax mu ne isa asaqna naasa rahmatan. Te wax naa le rahmatan ji xam-xam la, wér gu yaram la, njaboot la, bànneex la, yooyu nga xam ne dafa neex nit, loolu mooy rahmatan. Nit ki munu ci bañ a jaar. Waaye bi mu ñëwee ba ci ñaawteef, muy feebar la, ñàkk la, aywa, deele la ak yu ni mel, mu ne wa in, waxul wa isa. Loolu moo teqale isa ak in. Te it la lay jot ci jafe-jafe, boo ko comparé ak la nga am ci xiwal, da ngaa gis ne jafe-jafe bi lu néew la. Gis nga boo fi feebaroon weer ak lu mu métti métti, ñu ne ah, diw de sonn na, mun de weer a ngi nii mu nga tëdd. Mais ñaata nga wér? Wax ñaata weer, ñaata xat nga wér? Comparé li nga tëdd ak li nga wér, da ngay gis ne kon lu tuuti la par rapport ak lële. Kon wa in tusibhum, moo tax toujours Yàlla in lay jël foofu, mais bu dee lële moom isaa rek. Ay awalam yaraw, moo ñoom xanaa dañoo xamut. Expliqué woon naa fi baatu raa al basariya, raa al qalbiya, raa al ilmiya. Raa ñett la ci langu arab. Waaye fam boo xam ne raa al basariya lañ koy wax, day gis. Am boo xam ne raa al ilmi la, xam lay tekki. Am boo xam ne raa al qalbi la, gëm lay tekki. Waaw, ko defee nag pour nga ràññale leen, raa bi tekki basariya en général ila moo cee topp. Awalam yaraw ila tayri fawqahum. Waaw, raa bi tekki xam en général an na moo ciy topp. Awalam yaraw anna Allaha. Waaw, ci beneen teqale, boo gisee baatu raa, da ngay xool la cay topp, ndax luñ mën a teg bët la. Bu dee luñ mën a teg bët, nga xam ne raa boobu gis la. Bu fekkee luñ mënta teg bët la, xamal ne raa al basri moom génn na foofu. Seetil qalbiya ak ilmiya. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili. Yàlla yonent bi lay waxal. Alam tara, ndax da nga koy tekkee xanaa gisu la, kayfa faala, naka la def, rabbuka, sa borom, bi ashaabil fiili. Déedéet, parce que asaabul fiili jàll na bañ teg ci 50 fan yonent bi doog a juddu. Kon yonent bi fekkeewul événement bi, kon mënu koo gis. Kon alam tara, xanaa xamu la. Mais mën nga ko bañ a fekkee, mais nga xam ko, parce que noppam ak boroomam. Waaye yonent bi gisu ko. Bi xaamil fiili yawman ba'da nuuni. Waaw, ci riyu sam an bu Alaaji Malik nee na événement wu asaabul kahfi jàll na bañ teg ci 50 fan yonent bi doog a juddu. Kon yonent bi gisul événement boobu parce que fekke wu ko. Kon bu ko Yàlla ne alam tara, boo koy tekki da nga ko naan xanaa xamu la yow Muhammad, kayfa faxala, naka la def rabbuka, sa borom, bi asaabil fiili. Donc contexte bi moo lay xamal ne gisu ko. Fii nag Yàlla def na awalam yaraw anna Allaha, anna la ci topp. Kon xanaa xamut ñoom ne anna Allaha, naka Yàlla, yabsutu, mooy yaatal, a risqa, warsak, liman yasaa, ñeel ku ko neex, wa yaqdiru, moo koy xatal. Yàlla ni muy yaatalee warsak ak ni mu koy xatalee duhul lu ñuy gis. Mën ngaa gis nag ku Yàlla yaatalal warsagam, nit nga gis. Mën ngaa gis ku Yàlla xatal aw warsagam, nit nga gis. Mais naka la ko Yàlla di yaatalee duhul lu ñuy gis. Moo tax lu ñuy xam la. Awalam yaraw anna Allaha yabsutu risqa liman yasaa wa yaqdir. Inna fi saalika, nekk na ci loolu, la ayatin, ay kéemtaan, li qawmin, ñeel aw nit, yuminuuna, wow danañu gëm. Yàlla ne lii may wax, képp koo xam ne ku gëm Yàlla nga, kéemtaan la pour yow nga mën cee waaroo.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا